Asalaamualeykum askanu biir réew mi ak bitim réew, rawatina képp ku di membre ci groupe Tamratul Iftar ak Iftar TV, wala ngay suivre suñuy statut mbaa ngay topp suñuy programme ci sunu seen YouTube bi di Iftar TV diiran weeru koor wu tedd wi. Xibaar bu neex bi yéenay borom, mu di lan? Génn sunu téere bi ñu tuddee ko Majala Xisaadu Tamra. Waaw, manitu ngi ni du teew ñuy nataal. Xoolal lii, xoolal lii. Ci njiital Asayida Ami Bintu Daam Diop, ànd ceeg musamim bu mag bii di oustaz Baye Ndiaw Seck, ñoo nar a génne seen magasin boobee ginnaaw weeru koor wu tedd wi, dal di koy tuddee Xisaadu Tamra. Ci majale bi nag, mbokk yi, ci lan yaatale lépp lu ngeen musoon di gis ñu ko daan fësal ci yesati ci mawduwaat yu fasantikoo. Bi lépp magasin ñu ngi ko nama génne ginnaaw weeru koor wu tedd wi, tombeeg lundi 9 mai 2022. Forme PDF ba nag, mbokk yi, la ñuy njëkk a génne, di ko wecc ko 1000 francs. Waaw, 200 nga am sama jala Xisaadu Tamra ci sa téléphone, di ko liir te kenn du la déranger.
Waa, ku ca bëgg am nan ngay def?
Ku ca bëgg am nag, mbokk yi, wooteel gaaw gaaw dal di réservé ci numéro yi ma lay bëgg a limal: 76 697 46 27 wala 77 368 72 62. Ginnaaw loolu nag, mbokk yi, Majmuatu Tamratul Iftar ñooy sàkku ci képp ku dib arabisant wala ngay xeeñtu xam-xam, nga jënd Majala Xisaadu Tamra ngir dooleel làkku arab fii ci sunum réew.
بلغ هنية عيد وفي سلامي دام السعد بالعيد.